Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ci fanweereelu jotaay ak juróom-ñett ci téereb Xalimag Leer. Noo ngi tolloon ci xasida rum naa sukkur alladi, muy xasida cant gu sëriñ bi di tudde bu baax a baax may yi nga xam ne sunu borom defal na ko. Ci biir xasida gi mi ngi wax ne sama loxo, sama xol, sama yaram lépp ñeel na Yàlla mu màgg mi. Moom Yàlla jox na ma lu kawe la ca buur ya. Lillaahi jalla yadi wal qalbu ma badani wa saaqa li fawqa ma inda salaati. Sëriñ Tuubaa ay mayam dafa rëy lool te yaatu, nga xam ne wuuri ci seen bopp ñoo ko mujj soxlaal fu nu mën a nekk moom, fu mu mën a nekk moom sëriñ bi ñu fekk ko fa di sàkku ci moom ay ñaan mbaa du sàkku ci moom ndimbal lu mën a doon. Loola nag ba tey noo ngi koy seetlu ak buur yi àdduna yi nga xam ne ñoom lañu jamonoon teel, ndax la newoon ci moom sëriñ bi ba fi mu ne loolaa nekk ci mbiram ba tey, te loola moo gën a kaay fuuf li nguur yi yore. Loola nag mënees na koo sàmm muy wëy fu jamono mën a toll, ñuy gis mbiram ak ñi yor mbiram, liñ yor ni muy gën a kawe li nguur yi yor nga xam ne ñoo leen soxlaal sax su nekk. Loolu nag nañ koy sàmmee mooy lam ñu dénkoon, mooy wéeru ci Yàlla ak doyloo ko. Nii mu def nga xam ne soxlaalu kenn, dafa joyal mbiram yépp ci Yàlla ba ñuy jàpp ne ñoo jekko àdduna ñépp soxlaal ko. Loola mooy ndénkaanam, saa buñ ko sàmmee rek mbir moomu day wéy ba fàww. Ci biir xaside gi di rom naa, sëriñ bi mi ngi wane ak cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko wane ci boromam. Wax na ne sama xol jëm na ci sama borom ci di ko sant ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, cant ak liggéey gu tar ba mel na luy ñaa sama xol ci cofeel gi ma yónnee, gi ma yóbbee. Tawajjahal qalbu minni bi shukuri lahu bi xidmatil Mustafa wa shawqu yakwiini. Neexaayu cofeel gi lay misaal, maanaam neexaayu cofeel gi muy yëg ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay misaal ba mel ne loo xam ne day ñaas xolam ak bëgg gi mu bëgg boromam it dana ci joxe misaal yu mel noonu. Ndax nee na sama borom woo naa la tey, yow mi nga xam ne yaa aji noot di sama buur, yow mi nga xam ne sama cant yaa ko moom, sama bëgg ci yow soongoong la ma, soongoong loo na ma, maanaam bëgg gi ma la bëgg dama soongoong loo, soongoong xeetu tawat la. Daawtuka al yawma yaa qahaaru yaa maliki yaa man sukuur yaa lahu wal xubbu yurdiniini. Maanaam bëgg gi daa yegg ci di ko def lu mel ne tawat, ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla ak fees gi Yàlla fees ci xolam. Ba tey mi ngi ci sant Yàlla ci doon gi mu doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi wane ci xasida gi ne moom Yàlla moo ko tarxiya. Daa wax ne sama borom, samay tagg, sama ngërëm, sama cant yaa ko moom ba faw, yow mi ngën ci borom di aji yere yi nga xam ne yaa ma tarxiya. Laka sana wa rida wa shukru fi abadin yaa xayra murabbin murabbin qad yuraqini. Gis nga loolu ni mu dëppook li nu waxoon léegi, muy tarxiya gi nga xam ne moo waral mu fas yéene sant sunu borom li des ci ak dundam gépp. Nga xam ne moom sunu borom da ko tarxiya ba loolu yóbbee ko cant goo xam ne nee na li des ci ak dundam lépp da koy sant sunu borom bu soobee Yàlla. Loolu waxoon nañu ko ci ginnaaw, moom lay firndeel ci bayit wi. Kon noo ngi am foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.